Lu mu ci teg?
Xam fa nga jëm ak a gën wala. Très bien. Tribune yéen a kaay nee na Birahim Seck de, fu mu nekk nii joxoñ na baaraam président Diomaye de.
Lu mu wax?
Nee na ko jàkk te piisu ko mbaam.
Waa rapport yi nga xam ne comme bu fekkee conc bi jóg na. Lu des du yëkki rapport yi wane.
Dëgg Yàlla.
Birahim Seck nee na publication des rapports de l'IGE, nañ waxante dëgg nag, ana lu ñuy xaar? Yéex na de. Nee na ko président Diomaye ñoo ngi bëgg a jombi nag. Comme conc ba jóg na. Na ne fàng.
Je pense que wub sàcce bi la ñuy xaar mu jeex ba ñu xam. Sénégalais yëpp xam ba noppi.
Non boobu.
Mbambey, am nga lu gars yi war a fàtte nii de.
Moo di?
Ñoom seen i rapport bopp sax gisaguñ ko. Ñoom biñ ñëwee ba tey am na ay rapport yu ñu def.
Waaw.
Ay pré rapport ci affaire suuf si.
Suuf si mbuurkaat bi.
Non, cool suuf si.
Ah waaw, ak ñu fi jotoon a dem.
Xam nga dama Non, dama la waxoon yenn saa yi nit di gas di sulli ay néew ba si yàgg sulli ay néew boppam mu téye fa pel bi.
Nga ne nit di sulli ay néew.
Da lay waaw, da ngay gas.
Di sulli ay néew.
Da ngay gas di sulli ay néew.
Waaw.
Ba si yàgg ngay sulli say néew yu bopp. Say Say mbokk nga téye fa pel ba.
Ba yem ci say néew. Dootoo mën a sulli.
Xam nga suuf si dañ ko doon wax ba si yàgg. Ñiy jiiñee ñoom tam ñuy génn seeni suuf.
Ba dañoo gis seen i suuf yi boobu.
Ah, loolu man de wax nañ pré rapport te comme transparence la, lu ñu ne ci pré rapport bi nañ ko xam tuuti, affaire yaa ngi bëgg a yéex.
Non, damaa bëgg Thierno.
Sulli ay néew ba sulli say néew bopp. Di nga toog.
Di nga téye peel bi bu
Moo taxit Birahim Seck ne leen na rapport yi jóg kaw. Na ñëpp yëg. Na rapport na saal bi weex.
Na yëpp génn.
Na lépp génn. Mais yéex na nag. Moom Birahim Seck nee na mbir yéex na. Président Diomaye andi looy xaar. Jamono jooju Tribune yéene kaay ne ku wax rapport wax wàllum yoon. Yoon googee Lac 2 xam nga ne amoon na ca ay jonkolonko. Waaye nag mujj naa génn 54 millions. Ñu man koo bàyyi moom Lac de Guiers ndax dañ ko doon tudd ci coowal njuñ njaaj visa. Mi ngi mujj nañu ko bàyyi 54 millions de Keneen ku nekk ba tey ci loxoy yoon mooy Amath Suzanne Camara, réseau des enseignants yu APR bi.
Yal nañu Yàlla musal si kaso.
Fu mu nekk nii nag waa APR jóg nañu, nee nañu nguur gi fi nekk nii du da ngaa mën jàpp rek di tëj. Ña nga war a jàpp mooy gaal yi di tëmb te xale yi di dee, ngeen toog di leen seetaan te waxu leen. Ñoo gën a jekk si jàpp. Gaal yaa ngi dem, ñu ngay tëgg ay gaal di dem te waxu leen ci, ngeen di wax ñiy wax ngi leen di jàpp te dégg nañ fi wax bu ne. Xanaa tey la wax metti. Le régime donc invité à arrêter les vagues de pirogues remplies de jeunes au lieu de s'atteler à des arrestations arbitraires. Ñoom dañoo jàpp ne wax fa dëgg am Suzanne Camara war nañ ko mën a bàyyi.
Dañ koy jaay doole daal.
Waaw, dañ koy jaay doole, waaye yenn saa yi di waddu kàddu yi nag dina ci baax de.
Il le faut.
Waaw, parce que nag
Ñu xool li ñuy wax lu mu mënti doon.
C'est que nag du lu bees, yàgg nañ ko fi dégg. Waaye terewul nag Ça ne veut pas dire que dañ ko war di def.
Suñu njiit. Ñu njiit la.
Mën naa ñàkk.
On lui doit énormément beaucoup de respect.
Ci biir ci biir xibaar te gis nañ ko saaga yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci réew mi dem ba banaliser ko. Xam naa nañ ko commentaire. Ci biir xibaar yi. Yéene kaay bi daal di dikk ci màngaan bi, mbëkk mi, interpellation de 209 migrants partis de Bara bi na Gambie la ñu tëmbe. Tëmb nañu, mujj nañu leen a teg loxo. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. L'Observateur daal di dikk moom it ci feneen, fermeture d'entreprise ndax fisc bi nga xam ne xoj na entreprise privée yu bari yu nekk fii ci réew bi. Yeboo ñu xam ne foofu moom dootu fa nekk ci moom. Tëj nañu seen i bunt ndax nag fisc bi nga xam ne moom la ñu leen teg la ñu antalul.
Koy 1000 nit dinañ dem chômage moom.
Ñu war a dem chômage nii.
Non, boo ko booleeg 500 yu ñu arrêté woon.
Mu nekk ñaata? 1500.
Muy 1000.
500.
Ñii presque 500 nañ. Parce que boo xoolee pari foot yi ñu ngi ciy employé presque ay 4 5 nañ.
Ñii presque 500.
Te li ñu am au niveau national, est-ce que matul ay 100 kii la, 100 boutiques.
Ok, léegi nit ku nekk njaboot gi nekkoon si ginnaaw boo koy xamee rek mën na nekk 5.
Ah.
Ñu doon yaakaar ci salaire boobu. Ndékki añ reer.
Te lépp LONASE la de, LONASE moom 1000 personnes moom nii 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 moom c'est sûr dañuy dem chômage moom.
Yàlla baax na. Les travailleurs ne doivent pas donc être les agneaux du sacrifice. Benn expert fiscal moo ko wax. Laaj boor bu taxee nag ay nit ñàkk ci seenum xëy, war nañ xoolaat laajin ba.
Dañuy faral di wax ne li Thierno di wax, coowal cin li ci taal bi du si cin li, du si taal bi. Si ka teg cin li la.
Dëgg la, te cellu tamit du nelaw.
Waaw, coowal cin ji si taal bi.
Waaw, dëgg la.
Du si cin li.
Non, dafa ne.
Du si taal bi.
Waaw, daf ci yokk mu ne. Bul mere li ci kaas bi. Mereel ki ko xelli.
Très bien. Mënoon damaa bëgg ceeb. Damay génne ay vocabulaire yi ma xamagul. Te mu ngi may jàngal.
Waaw, mais ñu tam ñu ngi jàng si yow bi nga wax ni sànq tam jàng nañ ko.
Waaw.
Loxoy Kajoor day weslante, xam nga.
Waaye nag wax pour yow ma jàng ci yow mii. Kii mii, kii de boo déggee ay wolofam fii. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, Yàlla baax na. Waa kii moom insolite bi lan la? Pris de diarrhée en pleine circulation. L'apprenti chauffeur faisait besoin sur le toit de la voiture. Yaa ko fa am de. Yàlla Moo ko fa am.
Bu njambalee kan moom.
Waa léegi dina oto bi taxawal. Ma wàcc dugg ci mbooy mi, yëg sama bopp, yéegaat.
Biir bee ngi gurguri.
Déedéet, ca kaw oto ba la yéeg. Jonkan ca kaw oto ba. Oto bi di daw, ngay def li ngay def, nga day féex. Yàlla bëri
Soppi daan waaye moom yoonam ñëw.
Ci kaw oto ba la yéeg. Ngila lu dina fëgge boor bu ne. Da ngay nekk à l'aise. Da ngay nekk à l'aise. Moom la biir bi, biir bee yëngu mu def noonu. Lii quotidien andi woon na fi coow démb ci Khalifa Sall, Taxawu Sénégal. Nee nañ nag mi ngi takk ay bagaasam, borom naa bokk rek. Takk na ay bagaasam, fu mu nekk fan la teg bët. Mooy nguurug Jomaay gi, fa la bëgg a bokk. Weddi na ko. Mi ngi nii. Khalifa Sall sur son rapprochement avec le nouveau régime. Lii quotidien ba ñu ko waxee woon foofee la ko waxee, fa la ko weddee. Je ne suis pas dans cette optique. Nekkuma ci yooyu sax, loolu la wax. Nee na nekkuma ci yooyu. Kon nag li ci kanam raw li gët. Ñoo ngi xippi suñuy gët daal di xool. Gaañaa ngi fi, matinal baa ngi fii.
Ñu ngi na cellu waaye nelawul.
Waaw, cel li mag du ay nelaw.
Waaw, mais nag waxu politicien la de.
Ah waaw, wax nga dëgg nag.
Moom waxul demut dëkkut.
Weddiwul.
Waaw, dafa ne daal xalaatu ko. Loolu lay tekki li mu wax. Waaw, léegi nag ñun mënuñ nekk ci bopp bi quoi pour xam li muy xalaat.
Ndax
Te loolu politicien tàmmal nañu loolu, xam nga.
Waaw. Waaw, wax nga dëgg.
Tàmmal nañu loolu.
Politicien bu la waxee ne maa ngi jëm gauche, koj ko droite. Te xam ne à tout moment mën na jàdd droite.
Bien sûr.
Lii quotidien daal di dikk ci mort programmée de la pêche artisanale. Ah kay, lu mën a nekk la. Te boo xefee mën nañ fa jëmit. Les pêcheurs entre angoisse et désespoir, il leur est interdit de s'approcher donc à 400 mètres de la plateforme gazière. Foofu nga xam ne, parce que ay nappkat wax nañu ko, def nañu sortie. Nee nañ foofu dañ fa defoon lu nga xam ne ni jën yi fa la ñuy reproduire. Donc foofu la ñuy juree, fa la ñuy maanaam.
Repos biologique bi.
Repos biologique bi côté boobu la. Mais tey ji dañ leen ko tere ndax installation yi nga xam ne moom la ñu fa def. Kon loolu lan lay jariñ bu ñu fekkee jën ya fa nekk mën nañu ko jot, mën nañu ko napp?
Jën yi kay dañuy faatu moom.
Jën yi dañuy dee. Léegi ñoom loolu moom moo leen metti, te doon nañu ko jàmbat avant ñuy wax affaire gaz ak exploitation pétrole offshore ñoom seen. Fu mu nekk nii nag tàmbali nañ koo dund, du ñàkk nguur gi dana si jël li nga xam ne moom mooy ay matukaayam. Bés bi la jour daal di dikk ci information bi nga xam ne daf maa yitteeloo, rapport enquête sur la sécurité alimentaire, les zones rouges. Mi ngi nii, le Conseil national de la sécurité alimentaire note une précarité à Salémata et Goudiry. Ay gox la yoo xam ne ni ndóol gaa nga fa, kenn mënu koo weddi, loolu la ñuy wax. Ndóol gaa nga fa, bu ñu waxee ndóol gaa nga fa, daanaka ñetti doomi pend naar yi kenn mënu ko faa matale, ndékki, añ, reer. Donc ndóol gaa nga fa, bu ñu waxee ndóol gaa nga fa, ndóol gaa nga fa. Donc soutenir les ménages face à l'augmentation des prix des denrées, en tout cas loolee lu ñuy sàkku la. Conseil bi mu ngay déplorer les difficultés techniques et financières pour mener ces enquêtes. Ay jafe-jafe lañ si doon jànkonteel ngir amal seen enquête yooyee. Le Quotidien daal di dikk ci rapport bu bi nga bu report, waaye FMI dañoo mujjee reporter réunion bu conseil d'administration ba. FMI gelé également benn décaissement bu 230 milliards. Li ko waral moo di benn faux eurobond, le faux eurobond de Diba. Diba mi nag war naa andi ay leeral ci lu ni mel. Koppar la bu nga xam ne juróon na coow lool, wax ji bari na ci eurobond bi ñu àbboon, ñoo ko doon ŋàññi. Tey jii ñoom ñoo ci sukkandiku ngir leb ca. Waaye nag Le Quotidien daal dinay dikk tey ci le faux eurobond de Diba. BRT, AFTU, CETUD, daanaka ña nga ca xeex ba nag. Polémique sur le corridor, du ñàkk daañu ci dikkaat ci biir xibaar yi. Lutte contre l'immigration irrégulière ci Le Quotidien yéenekaay, plus de 200 candidats interceptés par le Niani. Am na yéenekaay bu si dikk di wax ne kon gaañaa ngay jël gaal yi ba léegi.
Mi ngi l'évidence, dinaa ci dikkaat. Pêche illicite et non réglementée, plusieurs navires arraisonnés, ay gaal yu nga xam ne daanaka teguñu ci yoon ba pare bëgg napp si suñuy waax. Loolu ci boppam ñu ngi ci def liggéey bu am mucc ayib. Walf Quotidien dikk na ci, dafa mel ni gaal yaa ngay tëmb ba léegi, gaal yi yëpp màngaan yi, gaal yaa ngay tëmb ba léegi. Te nag ñu ngi def, presse bi mi ngi def liggéeyam. Ñun tës 1 2 3 ñu oo Pierre Mboup mu wax ñu danger bi si nekk. Jël gaal Yegg daanaka bu dee 50, ñaar ya ñooy yegg, ña sa des yëpp des nañu ci biir géej gi.
Defal la situation.
Danger bi ci am, moment bi ñuy dem la nekk ci biir géej gi. Am na moom boo réeree moom mi am na jour mois boo xam jour yoo xam ne boo réer, bu ñu nee da ngaa réer ci géej gi, bu ñu la gisul jàppal na ñun mën nañ la saraxal, parce que géej mënoo fee toog ci diir boobu. La nga yóbbu woon ci lekk, carburant ba nga yóbbu woon, daanaka lépp day jeex. Donc te moom bu la waxee da ngay xam ne ñii dee ñun xamuñu sax nu mu toll. Dañuy estimer nii rek, mais ñii dee ci biir géej ñun xamuñu sax nu mu toll. Waaw, plus de 500 candidats interceptés donc en une semaine. Crainte d'une montée des départs d'ici octobre. Yàgg na nag mbirum bëkk mi, man maa ngi koy fàttali, ma koy njëkk a dégg université laa jóge doon dem week-end. Loolu yàgg na. Doon dem week-end laay dégg ñu naan ay gaal yu dem ay Espagne. Te ba léegi, te loolu temps su ma juumul temps, est-ce que temps Abdou Diouf, temps Ablaye Wade, temps Ablaye Wade, temps Ablaye Wade. Waaw, maa ngi koy fàttaliku nii di doon dem week-end dem dégg coow ba léegi nag. Gaañaa ngi mbëkki rek. Te da ngay jël gaal pour yegg mbëkki, waaye sa gaal moo dul mbëkk, day suux. Loolu la ñuy dund. Sud Quotidien ñëw na si suñu politiciens yi nga xam ne jot na nag kaat relooké ngir mën a dikkaat ci arène bi. Remobilisation des troupes sur fond de renouveau en perspective des prochaines échéances électorales. Mi ngi épreuve la bu nga xam ne ñi fare ci opposition bi ñu ngi leen ciy xaar. Kii nga xam ne moom mooy borom naa bokk rek, Khalifa Sall, jot na nag mu génn ci cellam gi mu ne, ndax du ay nelaw. Ndaamal Kajoor it cellam gi mu ne na ci génne, ndax celli mag du ay nelaw comme ni nga ko waxee. Ki nga xam ne Amadou Ba moom waxuma la cell, waaye tekkaaralam gi la war a génne, assumé, dëggal boppam, xam ne fu mu nekk bi ñuy wax statut chef de l'opposition moom moo ko téye woon te xulli na ba gaa ñi téye ko ci ay loxoom. Parce que tey jii am na ku ma vocal ne ma fu mu nekk chef de l'opposition mooy Bougane. Ndax lan? Boo duggee ci net bi da ngay tàppe bee rek, bee te defal bee Google, maam Google, boo defee bee rek Bougane lay andi. Ce qui veut dire que nit ñi ñi ngi def ay recherches yu ne ci moom. Mais moom ngay dégg ci opposition bi, Bougane la, Thierno Bocoum ak kan ku leen rax ak Moussa Sow, xaw ma bu Cogère xam wala tuddul noonu, xam Mansour Sow, xam ma Moussa Sow, ñoom ngay dégg.
Déedéet, Moussa Sow kay.
Non.
Cogère kay kiiwut.
Mais ñoom ngay dégg laa wax ñuy wax.
Ñoom ngay dégg, waaw, mais.
Bougane ngay dégg, Thierno Bocoum ak waa jooju xam nga nu mu tudd ci APR. Ñoom ngay dégg. Bu weesoo loolu amul kenn koo dégg, parce que ñi dafa mel dañoo dem retraite. Xam nu mu demee noonu. Dóoraa nag andi na ay leeral. L'exclusif daal di ci dikkaat ci benn fausse alerte gré à gré bu nga xam ne dañu ko doon tuumal moom mi nga xam ne moo jiite woon LONASE. Nee na lii ñuy wax yëpp ay meew la, lii ñuy wax yëpp dara du ci am, ay kàcc la. Moom ci boppam andi na ay leeral ci page Facebook am, andi na ci, nee na mboolem contrat bu ñu fi signé dañ ko teg ci yoon, respecté étape yëpp. Moom la wax. Nee na un Doura Baldé soft et zen ngay am foofu. Aucun marché livré donc sous son magistère. La genèse de l'affaire, ce que la société et la DCMP se sont dit. En tout cas moom it andi na ay weddi yu nga xam ne ay tuuma la yu ñu tegoon ci aw ndoddam. Amath Suzanne Camara ci Réew mi quotidien, arrestation d'Amath Suzanne Camara, secrétariat exécutif national bu APR génn nañ seen pataaral gi daal di sàkku ñu bàyyi ko su mu gën a gaawee. Publication des rapports de l'IGE, le Forum civil perd donc patience. Li ñu bëgg moo di ñu daal di koy génne ndax jot na nag. Source a daal di dikk ci fin de semaine tragique diggante Thiès ak Boutout. Ñeent ci ay ndaw dañoo faatu, ñaari xale yi dañoo lab ci benn fosse septique sa Thiès. Ñeneen ñaari néew yu nga xam ne for nañu leen ci toolu ceeb sa Boutout. Yéen kaay bi daal na ci dikka. Mais démb seetaan ngeen Jeux olympiques yi. En tout cas Sénégal défi mu ngi koy xaar te nag Sénégal def si ginnaaw de bu weesoo sunu athlètes yi ñu yóbbu. Sénégal ci événement bi liggéey na ci lu rëy. Nee nañ les frères Guèye de l'entreprise G Bakary G Bakar Wali ont construit la fan zone de la maison du handball des Sénégalais. Ñuy gis performance XXL bu étoile du ballet de l'opéra muy Guillaume Diop.
Moo nekk nii, moom prestation bu ci ayib, sénégalais la. Les contributions non négligeables du volontaire Moussa Diédhiou et du tirailleur Oumar Diémé. Donc ñun Sénégal bay nañ ci suñu waar, jàpp nañ si. Ñoo ngi xaar nag Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne fii la ñu ko war a organiser ci Sénégal. Donc nag li ñu gis fële, je pense que 2026 la. 2025, 2026, ah.
2026.
2026.
Oui.
Ñu war ko ni organiser. Organisation bu mucc ayib bi ñu gis foofu ca Paris, war nañu mën a am loolu. Avec Diomaye tout est possible, avec Sonko tout est possible. Xëj na comme ñenn ñu jëlee scène bi ni transformé ko, def ko ba mu kii, xëj na nag ñoom di ban dex la ñu war a transformé fii? Zone de captage.
Waaw.
Ah, zone de captage ba ñu ko transformé di ñëw ndeppe suñu quai de pêche bu ndeppe fee, mën nañ ko transformé. Fan ci corniche bi fii.
Ñu mën a transformer.
Transformé nañ ko ba pare de. Fan nga bëgg a dem?
On n'est pas obligé de faire comme les Français.
Zone de captage. Fan nga bëgg a dem?
Am na ñu ko On verra.
Zone de captage.
En tout cas ci coulisses yi, en tout cas ci coulisses yi.
Est-ce que jar nañu
Ci li ma for mooy gars yi dañuy inquiété wu ci recette hôtelier fii Sénégal, ndax dina mën a accueillir.
Waaw, c'est vrai.
Actuellement ba tey nii ci coulisses yi.
Ah, si.
Ci kay ba tey gars yi ngi ci kii nga ñaaw.